Maaleykum suñu mbokku internet yi saxoo di seetaan ci seen site SBT Média, maa ngi leen di bëggee, di leen jaajëfal comme niñ ko doon defee rek, Twitter, Instagram, Facebook ak fi nga xam ne ni mooy YouTube. Tey nag li ñu leen indil mooy accident. Accident bi nag ki ko def muy artiste, di artiste boo xam ne bu ràññeeku la ci biir réew mi. Yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ndax mu ngi cartonné, mu ngi def buzz ci milieu art fii ci biir Sénégal. Ñu koy wax Ngouda Beye. Ngouda Beye nag dafa def accident, dafa gaare otom. Bi mu gaare otom, benn dam fekk ko fa. Bi ko fa dam bi fekkee nag, maanaam for nañ ci wéew bay ñu ne dam bi daf doon jàng dawal, fekk oto Ngouda Beye mu mbëkk ko. Bi ginnaaw bi mu ko mbëkkee oto Ngouda Beye, moom artiste bu siiw boobu, ndaanaan boobu, daal di am ay yàqu-yàqu. Bi mu amee ay yàqu-yàqu, moom Ngouda Beye dafa wëlbatiku woo dam bi. Bi mu ko oowee, moom dafa jéggale. Ginnaaw bi mu jéggalee nag, otom yàqu na, moom mooy dem defari, mooy woo mécanicien. Ci ginnaaw loolu nag, moom Ngouda Beye xamuñu actuellement fan la nekk. Otom yàqu na moom, mais xamuñu ci lu mu nekk. Dégg nañ ci weewu bay ñu ne moom Ngouda Beye am na ay gaañu gaañu. Ginnaaw bu mu amee ay gaañu gaañu, SBT Média nga xam du bàyyi dara mu sedd, saa su nekk mu ngi ci li leen di bégal ak liy leeral réew mi ak li nga xamante ni moom ngeen bëgg yéen sama mbokk internet yi. Moom Ngouda Beye nag xamuñu ci lu mu nekk, ñu ngi leen koy wëral di xool ci lan la nekk ginnaaw bi mu amee ay gaañu gaañu. Lépp lu ci mën di am, li ma leen di wax mooy bës leen seen touche notification, ngeen abonné ci seen site SBT Média. Fu mu mën di nekk ak lu ci mën di xew, dinañu leen ko indil. Ñun waa SBT Média dinañ leen xoolal, wëral leen fan la wànneen di mujjee ki gëtëm. Noonu lay demee. Abonné leen seen site baa ngi noonu, SBT Média, Twitter, Instagram, Facebook ak fi nga xamante ni mooy YouTube. Bëgg naa leen, jaajëfal leen te kontaane leen bu baax a baax.